Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di am kontaante ak mbégte ci ànd gi ngeen ànd ak ñun. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila wal wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xamante ne ñi ngi ci biir réew mi ak ñi ngi ci bitim réew, waaye di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi. Tey nag, comme ni ñu leen ko waxee woon, noonu la ñuy def. Gis ngeen ne tey ñëw nañ siyaare si, seet si jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ci àdduna wërngal këpp, ndax jëmm la joo xamante ne ni ma ko waxee sànq rek, turam àgg na foo xamante ne jëmmam àggu fa, ndax gis ngeen ne fépp foo taxaw boo ne kenn Serigne Djily Niang, kennal Serigne Touba, xel yi day dem ci moom. Ba tax nañu ñëw tey seet si ko fii ci këram ngir waxtaan ak moom, ngir gën a xam Serigne Djily Niang, waaye tamit ngir gën leen a xamle ak jëmm gi sell ji nga xamante ne moom lañ jàkkaar lool. Xam naa dama koy jox kàddu gi mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. Sang, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Yaa xayra munsilin waxa bi asbala wa xayra munsilin aba bi basmala, salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lhaali wal maali, kama bika staasa min sheytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani. Barkeb Cheikhul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu mbooleem jullit yépp fépp fu ñu mën a nekk, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tewu ko, sama nuyoo bi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo, nuyoo bu mat bu matale, ñu koy delluwaat di ko wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Djily, xam naa ne laaj bu njëkk bi moom mooy di yomb sax ñu wax ñu ko mooy, waaye nag luñ ci am mu jël, luñ ci am mu doy. Buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Djily Niang dëgg-dëgg, lan nga ñuy wax?
Waaw, Serigne Djily Niang ci tàmbali moom mooy Serigne Djily Niang ab jullit la, ab jullit la, di ab taalibe, di taalibe Serigne Touba, di ko xam ne juddoo na fu baax ci ñu baax, ñu tuddee ko turu baax muy Cheikh Abdul Xaadir, yar ko yarub diine, jàngal ko it lépp loo xam ne dees na ko jàngal doomi jullit, ba Yàlla dogal ñu jàng ca ba xam ca la nga xam ne mooy suñu wërsëg ci ñu war koo xam. Bi loolu lépp amee it, fépp fuy nit di jaar muy doomi jullit rek, ci gàttal jaaral nañu fa ci xam-xam ak yar ak lépp.
Ginnaaw bi ñu duggee ci li nga xamante ne moom mooy njàng mi, tubarkàlla macha Allah, bi nga jàngee ba nga xamante ne Yàlla dogal na nga xam lépp lu doomi soxna di xam, wan yoon mooy yoon wi nga xamante ne moom nga njëkk a jaar?
Waaw, man day ci gàttal yoon wi ma njëkk a jaar moom mooy yoonu murit, maanaam ci gàttal yoonu nit koo xam ne am murit la, mooy jàng xasida, dund murit gi, di yëg sëñ bi, di ko yëg, di ko dund, di yëg sëñ bi. Man naa wax ne ci loolu ci laa juddu, waaye it ci laa tàmbalee, mooy doon am murit, doon ab jullit, doon am murit ba noppi di dund murit gi.
Noonu nga tàmbalee. Léegi ñu gis ne bu ñu waxee Serigne Djily Niang rek, xel yëpp day dem ci kennal Serigne Touba. Kennal Serigne Touba gi naka la dikkee ba nga xamante ne dàkkental la ci yow?
Waaw, loolu dafa nekk mbir moo xam ne Ci ñi nga xam ne ñoom ngay waxal mooy ñi nga bokkal pas-pas, ndax mbirum kennal Sëriñ Tuubaa day mbir moo xam ne dafay mbir mu xóot, ndax Seexul Xadim day jaamu bi Yàlla boo xam ne topp na Yàlla ba jox ko lim am lépp, topp Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba jox ko lim am lépp. Seexul Xadim amul dara loo xam ne am na ko wala desee na ko ci digganteem ak boroomam, amul dara loo xam ne desee na ko ci digganteem ak Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp loo xam ne diirub liñ koy gis ba niñ ko noppee gisee, amul dara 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 lu sëñ bi def loo xam ne génn na diggante suñu borom ak Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu nekk su fekkee ne dañ ci ay ndaw, Yàlla dogal ñu bokk ci moom, gëstu ko, ñu jàngal ñu ko, ñu dégg ko, yëg ko, xam ko, loolu moo ñu yóbbu ci martabam ñu xam ne Sëriñ Tuubaa kenn du moom. Baatub kenn du moom boobu moo ñu indi ci ñu kenn ñu naan kennal Sëriñ Tuubaa. Kennal Sëriñ Tuubaa nag, ñëpp xam nañ ne kenn moom mbir mu mën a doon la ca ka ca gën a man dara amul moroom lañ koy woowee. Bu dee ñey fo kañ jàpp ne moo dàq fo, dañ naan amul moroom, moo mën diw. Bu dee nangam ñu ne amul moroom. Sëñ Tuubaa nekk lim doon liggéeyal boroomam ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cee amul ndend. Moo tax ñu koy wax kennal Sëriñ Tuubaa. Ñu ma koy wax mooy ber Sëriñ Tuubaa def ko muy kenn, ginnaaw bi ñu wéetalee suñ boroom, kennal ko, topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sariya ak kiy digleem, gëm Sëñ Tuubaa, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko ba noppi kennal ko.
Loolu am na solo, ndax xëy na dina leeral lenn ci li nga xamante ne xëy na bu déggin wi nga xamante ne am nañ ko ci ak déggin wi nga xamante ne wax nga ko, dana leeral bu baax a baax a baax ba nga xam ne Serigne Touba kennal gi ci jaamu Yàlla lañ ko kennale ak digganteem ak boroomam. Léegi ñu gis ne Serigne Djily Niang jëmm la joo xamante ne mbooloo yi muy dajee, la plupart su dajee ci mbooloo da cay ràññiku lool, te day jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla. Xëy na sax doo bëgg ko wax, waaye xëy na remarque bu ñu def la. Loolu tamit naka la lay dikkee, wala bokk yëg-yëg bi nga am ci sëñ bi moo toll noonu?
Waaw, xam nga loolu moom Seexul Xadim moo ñu ko jàngal. Da Sëñ Tuubaa dafa wax ne lépp loo yor attan koo joxe te Yàlla tax, saa boo geesoo gis ko la ko attan a jox te Yàlla tax. Waaye lépp loo yor te attanoo koo joxe te Yàlla tax, boo doon wër àdduna ba mu daj doo gis ko la ko attan a jox te Yàlla tax. Loola nag dafa dikkaat ci Alxuraan, ndax Alxuraan dafa wax ne wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Dafa wax ne képp ku amal njariñ nit ñi, Yàlla bàyyi la ci kaw suuf. Loolu képp war naa tax lu nit yor bokk kook jaami Yàlla yi, ndax suñ borom dafa bind doomu aadama waaye da koo bëgg. Bëgg gi day doon mën nañ koo yaatal ci ni muy doxalee ak mbindeef yi, teraanga jëm leen may, xéewal gi, dund gi, di mala yi ngay rey di lekk. Loolu ci teraanga yi suñ borom yi la bokk, mu defal ko mbindeef yi. Léegi nag ginnaaw suñu borom dafa teral doomu aadama, dama jàpp ne lépp loo xam ne suñu borom jox na la ko, dala ko joxeloo waaye denc loo ko. Yàlla kum jox lu ëpp sa dund rek dala séddaleloo. Looloo waral bu ñu demee ci jotaay yi nga xam ne jotaay yi suñu borom la, ndax jotaay yi Sëñ Tuubaa mooy jotaay yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy jotaay yi suñu borom. Léegi nag la ñuy yor mu néew ak mu bari, bu ñu eggee gis ne ñoom ñoo ñu ko gën a soxla, ñu jox leen ko te Yàlla tax.
Sëñ Djily mu nekk koo xamante ne day yëngu ci li nga xamante ne moom mooy wàllum ñaan. Wàllum ñaan boobu soxla nañ ay leeral jëme ci naka nga koy defee ak tamit wàllum ñaan wi yan tey leeral ngañ ci mën a gën a andil.
Loolu moom ci Alquran rek la ñu tënku, ndax suñu borom dafa wax ci Alquran ne wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daxwata daaxi isaa daxaani, kon fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarsudun. Wax ne ad'uuni astajib lakum, maanaam mbooleem Alquran boo koy xool, suñu borom mi ngi lay soññ ci ne ñaan ma, ndax suñu borom li mu yor dafa bëgg ku koy laaj. Dafa am ñoo xam ne nag suñu borom da leen a bind wàcce leen ci àdduna ndax ngir ñuy doon ay missionnaire, mooy ñoo xam ne suñu borom da leen a wàcce ci kaw suuf ngir ñuy xettali mbindeef yi ci saaxir wala ci baatin. Saaxir si mooy niti àdduna yi, baatin mooy ñi nga xam ne seen maama fi nekkoon daan doxal diine, daan jàngale alxuraan, seenu njaboot màgg nekk ca, seeni sët, seeni sëtaat, ci loolu lañ bokk, ndax ci ñooñ lañ bokk. Loolu mooy suñu mën naa wax ne bu fekkee ne nit ki dafa am lu muy jàng di ko xam, ñun loolu lañ jàng, mooy fexe bay fajal nit aajoom ji nga xam ne tëli na ko. Te ñaan mooy li nga ko waxee, bu fekkee ne ci baat bi lay dikkaat, dafa nekk lu simple, mooy ñaan mi ngi mel ne nit ki nga xam ne dafa yor dara Di ko lekk moom ko, nga ñëw bëgg ci, nga dem ci ki ko gën a jege, nga ne ko dooma ñaanal diw ci lim yor. Li tax loolu mooy xam nga ne diw mi bu ko ñaanee mu may ko ndax jege na ko. Loolu rek mooy mbir mi, mooy nit ki da ngay jàpp ne moo la gën a jege sa boroom, wala it moo la gën a xam yoon wi ñuy jaar suñu boroom. Ndax suñu boroom du caagéen da ngay ñëw da nga ko may ma nangam, déedéet, dafa am fooy jaar. Suñu boroom da nga koy tagg, bàkk ko ci ay mag, ci màggam, xam fi nga koy jaar fépp, door ko wax ne ko may ma nangam wala mayal diw nangam, suñu borom def ko. Ci loolu rek lañ tënku.
Tënku. Mu mel ne xeeti ñaan yi bëri na. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni ay ñaanam da koy tuddee lasaraar, ñenn ñi di ko tuddee ñaan simple, ñenn ñi tamit di ko duggee ci yeneen yoo xamante ne sax xëy na xam-xam bu ñu demee. Mais Serigne Djily moom xeetu ñaanam ci fan lay dellu moom, ban mooy dalilam?
Xam nga lasaraar baat bi mooy ci gàttal rek mooy mbóot, mooy loo xam dafa nëbbu. Lu nëbbu mooy loo xam ne xam nga suñu borom nekkut ku populaire koo xam ne daf ne dajji rek nga, déedéet. Suñu borom dafa nekk lu nëbbu loo xam ne mënoo koo wax nit sam xam ko. Ndax tey jii su fekkee da ngaa toog naan la ma naan la suñu borom amul, suñu borom amul makkaan, amul samaan, suñu borom fépp foo jàpp ne ma nga fa rek ma nga fa. Suñu borom moomu nekk dafa am ay xeeti secret yoo xam ne da koo nëbbu wàcce ko ñu loolu la ñu tuddee asaar. Asaar boobu nag mooy li ma la wax, amul ñun sañuñu ñu maanaam def lenn loo xam ne jëlewuñ ko ci kitaabullahi, mooy alquran. Ndax suñ borom kat, Sëñ Tuubaa kat nee na bustaani kitaabullahi, sama tool mooy téereb Yàlla bi, moom moo ko jox wàcci waayam, yaa kitaabal karimi anta xalili wa habibi wa xablu kun tabibi, lu ne wax na ko ko. Kon nañu xam ne ñun wala man du ma ñaan, du ma tegtaloo, awma benn dalil lu dul ci alquranul karim, ndax maa faratna fil kitaabi min shay'in. Alquran suñu borom nee na lépp a ngi ci biir, dara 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 desut, lépp a ngi ci biir alquran.
Macha Allah, kon ci biir alxuraan rek mooy fi nga xamante ne fi ngay delloo. Sëñ Djily, ndax am léeg-léeg ñu gis koo xamante ne dana feebar ba tëdd jaaxal ay mbokkam, bu agsi woon ci yow tey ndax am di nga ko ci mën a jàppale?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Xam nga feebar moom ñaar rek moo am: feebar boo xam ne suñ borom dafa namm mu wér, ak feebar boo xam ne suñu borom dafa namm nit ki jaare ci ngir wujji ko. Ndax suñu borom lépp lu mu def rek dafa am sabab. Bu fekkee ne nit ki dafa feebar, feebar bi nekk ci yaramam, muy feebar boo xam ne tee na ko dox ay soxlaam, wala mu tax koo tëdd, wala mu tax koo nangam, lum doon bu egsee ci ñun, ñu xool ba xam ne feebar bi luñ mën a seppi teg ko fële, dañ ko ci dimbali dindil ko ko te Yàlla tax.
Ci Yàlla tax. Mu mel ne tamit bu ñu xoolee lii di nga xamante ne mooy métier lii di ñaan ak yooyu, léegi pëccëxoo bi dafa bari. Da ngay gis koo xamante ne sax daanaka da nga koy xam ci leneen ba mu yàgg da nga gis ko mu tourné dugg ci biir ñaan bi. Yéen ñi nga xamante ne xam nañ leen ci, ngeen gëstu ci na ngeen ko war a gëstoo, xam ca li ngeen war a xam, naka ngeen di dunde ak yenn gaa yi nga xamante ne xëy na ñoom dugg nañ ci ngir leneen lu bokkut ak leen ci dugal yéen, naka ngeen di dundee ak ñooñu nga xamante ne dañ cee bokk dugg te bokkuñ ci?
Waaw, xam nga suñ borom dafa maye te mayeem yi bari lool, kenn ku nekk ak lam la may. Li am solo ci àdduna mooy kenn ku nekk la ko Yàlla may bu ca yemee tawféex mën na caa am. Waaye lépp loo xam ne jàpp nga ne ay pexe moo la koy may wala naxe wala nangam, bis dana ñëw. Ndax si Abdul Ahad Mbakke mu baax ma wax na ne nee na naxe ñetti fan la: fan wu njëkk wi nga koy defee, ak fan wi la ñëpp di xamee, ak fan wi la ñëpp di bàyyee. Moo tax nit ki munta fexe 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 ba lekk loo xam ne du wërsëgam. Lépp loo xam ne nit am na ko rek suñ boroom moo ko, ndax wa maa min daabbatin fil ardi illa ala llahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubinin. Suñ boroom moo yor wërsëg yi, te picc mi nga xam ne dafa jóge ci tàggam naaw dem wuti, day lekk ba suur door a ñëw, te buy ñëw day indaale, te bi muy jug di dem xamut fu mu nekk. Kon nañu xam ne suñ boroom kenn ku nekk lim la jox bala ngaa faatu lu toll ne sorra du ci des, lépp loo war a am da nga ko am. Kon nañu rafetal wutin wi ak defin wi ak waxin wi ak lépp, te xam ne kat suñu boroom noppi na ci lépp.
Ci lu wér, macha Allah. Léeg-léeg nga gis sëñ bi ku nekk bitim réew bëgg ay ñaan ci boppam, ndax xam da nga jokkalante ak ñoom ak ñaan ci képp koo xamante ne sax nekkul ci biir réew mi waaye ma nga bitim réew te soxla ñaan yoo xamante ne day jëm ci moom?
Waaw, waa bitim réew moom dañ leen di, balaa dara xew, dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax wax dëgg fa Yàlla ñu safoo lañ, ñoo xam ne foo toll ñu ngi lay woo di la bu dul ñaan sax dañ lay sopp te Sëñ Tuubaa rek tax. Ndax nañu xam ne muritu Sëñ Tuubaa ñi ngi fépp, ñi bëgg Yàlla rek ñooy taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Ñi bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek ñooy taalibe Sëñ Tuubaa yi. Képp koo xam ne bëgg nga Yàlla, bëgg nga yonente bi, boo bañee Sëñ Tuubaa rek am na lu des ci ñaar yooyu nga wax. Ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne képp koo leen wax li ma Yàlla jaral, wax ko li ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaral, dana ma bëgg. Kon li am solo mooy ñooñu maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ay tawfeex foofu ñu nekk. Léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne ndeysaan dañuy sonn, ndax li ci bari dañuy yëkkati seen alal yónnee ko ay nit te lañ bëgg duñ ko am. Mën naa am du ci nit ki nga xam ne moom lañ ko yónnee, waaye dafa am ci nit ñi ñoo xam ne seeni tabi'a amewul nga naan ko am lii takk ko wala am lii sangu ko. Dafa am ñoo xam ne seeni tabi'a soo leen bëggee ñaanal loo xam ne gis nañ ko ci kurus nga leen koy ñaanalee. Moo tax waa Europe, waa bitim réew, ñu ci bari ñi ngi jëflante ak ñoom ci wàllu kurus la ñuy jëflante ak ñoom. Koo ci xam ne nag mënuñoo laa ñàkk jox loo xam ne da nga koy jëfandikoo, am nañ ay yoon yu bari yoo xam ne mën nañ faa jaar ba nga jot ko. Ñi ngi jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, ñi ngi leen di ñaanal ndax ñoom it ñi ngi ci ay njàqare yu bari. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom mu teggil leen ko te defal leen ay xéewal ba ñu am ay xéewal ba ñibbisiwaat ci seeni mbokk.
Macha Allah. Léeg-léeg tamit laaj bi moom mooy jëm ci wàllum nga gis koo xamante ne Yàlla daf ko nattoo muy def loo xamante ne xëy na gënalu ko, par exemple muy jël alalu jàmbur wala muy def loo xamante ne daal xëy na yoon diglewu ko te mu bëgg ko bàyyi, wala muy tux wala muy def loo xamante ne rek bëgg na koo bàyyi daal, ndax am tamit ki nga xamante ne nekkul ci yoon di nga ko mën a ñaanal ba mu teguwaat ci yoon?
Waaw, xam nga képp koo xam ne nekk nga ci loo xam ne da lay leer ne bëggoo faatu dee fekk la ci, muy loo xam ne suñ borom bëgg ko, ndax yooyu nga fi tudd mi ngi mel ne tey ji aaya boobu di wax naan: yaa ayyuha alladina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali seytaani. Yàlla suñu borom dafay wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, na ngeen bàyyi nangam ak nangam ak nangam, ndax loolu kat mi ngi bokk ci jëfi seytaane. Kon nañu xam ne képp koo xam ne yaa ngi naan sàngara bëgg koo bàyyi, wala ngay tux bëgg koo bàyyi, wala ngay jël loo moomul bëgg koo bàyyi, boo ñëwee fii danaa la tàggaleeg moom ci kàttanu suñ borom, incha Allahu taala.
Incha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Ba tey tamit li nga xamante ne moom mooy jamono toll na foo xamante ne xëy na ñëpp a soxla kaaraange, ndax am kaaraange place ak kaaraange yaram tamit da nga ci di yëngu moom itam ngir nit ki mën a am kaaraange gu wóor ci àdduna.
Waaw, xam nga kaaraange moom mooy li ma wax rek, man sama lépp dama koy delloo ci Alxuraan, ndax suñu borom lépp lu mu def rek la tax mu def ko xam nañ ko. Ndax boo déggee ñu bari ñu naan del jàng ayatul kursi yu, li ko waral kaaraange la, ndax laa taaxusuhu sinatun wala nawmun, suñ borom bu nelaw amut, maanaam lépp loo xam ne day tax nit ki mucc suñ borom da ko def ci biir Alxuraan. Ndax boo xoolee, wax naa ko fii bu yàggut ne am na ñaari saar yoo xam ne ci boo xoolee qul a'uuzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa, min sharri ma xalaqa, wa min sharri xaasixin isaa waxaba, wa min sharri nafazaati fil uqadi, wa min sharri xaasidin isaa hasada. Kon xam nañ ne nit ki mënut a ñàkk muslu ci yooyu yi nga xam ne lu ne suñ borom mi ngi ci muslu, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko taxoon a jóg. Kon képp koo xam ne bëgg na kaaraange lu koy tax a mucc ba kenn du mën a am ci moom accès ba mën koo yàqal, wala dara du mën a dal ci kawam wala nangam, bu egsee dañ ko defal kaaraange loo xam ne bu nit ñëwoon tëll bal sax mën na ci am mucc.
Jërëjëf, kon tontu boobu leer na. Ñu delluwaat ci beneen question bi ci topp. Te question bi mooy ndax am tey jii ku ñëwoon tey jii ci yow di ñaanlu si, bu agsee nan lay def? Da nga koy seetal ba pare doo koy ñaanal, wala nan ngay jëflanteeg moom tout d'abord?
Waaw, xam nga sëñ bi, seet, ñaan boog dafa nekk mbir moo xam ne képp koo xam dafa jóge ci fu sori ñëw ne damaa bëgg nangam, la ci jiitu mooy da nga war a seet kii mooy kan njëkk. Da nga war a xool tabiam, xool ay rawxaanam, xool ay rabam, xool maa mboolem bunt yi nga xam ne dañ koy war a mën a jaar ba dugg ci. Ndax suñu Borom dafay wax ne waatul buyuta min abwaabiha, bunt boo fooy dugg na nga jaar ci bunt ba. Bunt bi mooy seet. Amul kenn koo xam ne dañ jëflanteeg yow te seetaluñ la, te képp ku ñu seetal it danañ la wax ci yow loo xam ne da ngay xam ne lii moo nekk ci man. Léegi nag wane ba xam ne nekk ci yow ba noppi nag, ñu door a xool yan solution dañuy am ba mën koo dindi ci yow. Waaye li jiitu daal mooy képp koo xam ne woo na ma fu mu mën a nekk wala mu ñëw fi, danaa la wax ci sa bopp loo xam ne yow sa jëm bopp mosoo ko dégg.
Mosoo ko dégg. Xanaa kon sëñ bi da ngaa amee jinne, ndax léeg-léeg ñu dégg sax kuy bàkkoo ne borom jinne yi. Sëñ Jili am nay jinne wala amatu jinne?
Xam nga jinne dafa nekk mbir moo xam ne niñ ko jàbbulisee dafa metti. Jinne mbindeef la mu Yàlla bind. Nit ñi ñoo gën a fort jinne yi.
Suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni." Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jinne yii, nit ñi ñoo leen gën a foor, ñoo leen gën a kawe. Ndax suñu Boroom dafa ne: "Wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibaati wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan." Loolu nañu xam ne jinne yi ay gaay lañ ci yi ñuy jëfandikoo. Mi ngi mel ne tey jii mbubb mi nga sol wala verre yi nga sol wala kii, leen lu nekk saa boo ko bëggee te dox ca, suñ Borom boole la ak loola lu mën a doon. Jinne yi ci lañ bokk. Jinne yi ñoom ñëpp ay ñu ñuy wut lañ leen am. Kenn ku ne boo jaaree lay tax ñu bokk, ñu nekk ak yow, ñu nekk ak yow. Possibilité bi ñu am nag mooy dañoo mën a def loo xam ne nit ki mënu ko, mën a dem foo xam nit ki mënu faa egg. Yooyu yëpp moo tax suñu liggéey yi yooyu mun cee ñàkk. Mun cee ñàkk.
Mun cee ñàkk. Kon daal mu ngi noonu, question bi leer na jëm ci wàllu woowu. Léegi tamit ku ki nga xamante ne tey jii Yàlla dafa dogal moom rab jàpp ko ak saytaane yu mel noonu, ndax bu dikkee ci yow tamit di nga ko ñaanal?
Waaw, xam nga, maa ngi doon wax rab ak saytaane. Rab dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. Rab dafa nekk loo xam ne képp ku nekk ci yow, ngir nga am li nga bëgg mën naa bañ a gaaw. Ndax rab mooy koo xam ne saa boo xëyee mu xëy, saa boo tëddee mu tëdd, saa booy dox boo yëkkatee sa tànk mu yëkkati tànkam. Bu nekkee ci yow, saa boo yëkkatee sa tànk mu yëkkati tànkam, saa boo toogee mu toog, boo waxee mu wax. Bu la bëggee yàqal, boo amul lu ko gën a kawe rek, ci yàqal la lay dëkk. Ndax rab dana waral nit ki lu mu lijjanti du am, lu ko war a yomb jafe ko, muy lijjanti ki lépp luñ ko laaj mu am ko. Bu eggee ñu ne ko mayuñu la ci gàttal wala déedéet. Loolu li koy waral mooy rab boobu yi moo koy dox digganteem ak yooyu mu war a am. Rab dana egg ci nit ki xamanteeg nit wala amanteeg ay nit, ñu wax dara ba tënk ba def dong des ci, mu xëy yàqu, mu xëy di woo ñooña, duñ ko wuyu. Yooyu yëpp rab da koy def. Léegi nag diggante rab ak seytaane dafa am ab leeral boo xam ne da ciy am, mooy nañu xam ne rab, seytaane, dañuy am lu ñuy wax rawxaan, am lu ñuy wax seytaan, am lu ñuy wax jinne. Rab bu àndeek yow, ñaar moo am. Bu dee jigéen la, mën ngaa mel noo xam ne rab bi da lay gis bëgg la, comme ni la nit ñi di gisee di la bëgg. Rab nekk bu la gisee bëgg la, amul benn solution bu dul ñëw rek sol la. Ngay tëdd di gént di sëy ak góor. Da lay dikkee koo xam, mën naa dikkee sa baay wala dikkee sa nijaay wala koo xam lool, te ñim lay dikkee ñëpp ñooy rus lay doon en général. Loolu rab da koy def. Ba noppi boo jugee jëm ci moom, mu lay la nga gis koo xam day jékki-jékki kiris, fekk la nga jëm moo neexul rab wa, moo tax mu def loolu. Bu dee nag rawxaan, mbirum suñu Borom la, mooy li ma wax ne nit ki saa bu juddoo dafa am loo xam ne dafay nekk ci moom, nga xam ne mën naa koo tuddee maanaam garde, koo xam ne daf lay garder. Lim lay garder mooy lépp loo xam ne nar naa egsi ci yow wala mu dal si ci yow rek, loola day taxaw ngir dindi loola. Foofu mbirum rab mën naa wax ne mën nañ cee def ab émission, jëmmi rab képp, ndax fi mu ne bari na luy am loo xam ne dañ koy jiiñ nit ki te rab la. Ñaata nit nga fi gis ñu néew kàttan? Ñaata nit ngay gis ñu néew kàttan? Te benn am na ci ñoo xam ne dañuy wéet di jël seen xawra di ci fo ba am lu génn ci ñoom. Ñooñu rab moo leen ko def loo. Jamono jooju ñu koy def, rab mooy nekk ci seen biir di leen ko def loo. Muy benn. Ñaareel ba mooy rab dana egg ci téye nit ki ba bu bëggee jaxasoog soxnaam sax mu bañ. Te dafay yëg, maanaam rab ni muy manifesté woo ci nit ki dafa bari. Da nga gis nit koo xam ne dana wax ak soxna, maanaam ji soxnaam ngir bëgg koo takk, bëgg koo fas, mu jékki-jékki yàqu, fekk rab waa fa jaar. Rab dana mujj ngay nit koo xam ne ku womal nga, maanaam di liggéey di am lu ne nga di ko am, jékki-jékki yëfi di yàqu. Rab dana waral sax loxo bu bënn, maanaam nit ki lu mu am mu yàqu, te rab a koy def. Ndax li ko waral mooy rab xam na ne nit ki saa bu amee moyen mën naa jug ci moom. Léegi da dul bëgg mu am dara, day bëgg bis bu set moom na soxla yaramam di ko jëfandikoo. Te nañu xam ne rab bu xasee nekk ci yow, li fekk dañu ci yow, da lay topp bay topp sa njaboot, da lay topp ba topp ci sa njaboot. Rab daal ci gàttal, Li maanaam lu bari xew na te rab moo ko def. Te am na ci boo xam ne sax moo gën a kii, ñu bari naan dañ leen a naawtal, déedéet. Xanaa xamuñ ne rab dana tëj nit fenn ba du fa mën a jóge.
Masal nga tukki woon fu mel ne Europe, nga dem fa daal yàgg fa yàggaay boo xamante ne du sa sago, fekk rab bi moom moo la fa.
Déggoo ma ne la rab li muy def lu bari mi ngi koy def, ñu koy jiiñ ay nit, te fekk rab wi nga àndal moo koy def.
Loolu tamit am na relation ak jinne. Léeg-léeg nga gis ko loo xamante ne tey ji nit koo xam ne day jékki-jékki rek jinne sadd ko mu daanu di yëy aw làmmiñam ak yooyu, ndax am rab dana def loolu?
Waaw, déggoo ma la rab possibilité yi mu am ci doomu aadama. Jinne, ndax jinne ay nit a leen moom ci gàttal. Ci misaal nit ki jinne sàngam ci gàttal rek ma ne bi yata'allaqa llazina aslamu min jinni asrin doona mën na muslimoo. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasida ne mbooleem jinne yi nga xam ne gëm nañu Yàlla samay taalibe lañ. Yooyu dafa am. Mais waaye rab nekk lu bon la, ku bon la. Rab ku bon la koo xam ne maanaam ci gàttal mën nañoo wax ne rab saytaane la. Bu xasee dugg ci nit ki yàq rek mooy mbiram, mooy raw ji nax ci gàttal. Rab du def lu baax, lu bon rek lay def. Mooy yàqal la, dëddali la ak ñi nga waroon a àndal, li nga waroon a am mu dox sa diggante ak ñoom. Rab li muy def lépp, bu ñu la ko bëggoon a wax fii, mën nañ fee bañ a waaw.
Émission du ko attan, moo tax sax ñu gën a insister ci rab, parce que dugg nañ ci, jéggi nañ ci sax loo xamante ne xëy na mosuñu ko dégg wala boog bëriwul lu ñu koy dégg ci ay loo xamante ne njëriñ la. Moo tax ñu bàyyi la nga gën a insister ci li nga xamante ne moom mooy rab. Léegi tamit léeg-léeg da nga gis koo xamante ne day nekk Europe, da yàgg fa lool, du am ay këyit. Loolu tamit ndax am sëñ Jili dina ñaan jëmale ci wàllum këyit ak yooyu?
Waaw, mbooleem koo xam ne am, maanaam nekk na Europe amut ay kayit, bu ñu jokkoo mu def la ma ko wax, ma jox ko bis ne ko bis sàngam na nga def nangam, bu demee déposé kayitam ci kàttanu suñu borom dana ci jot. Ndax kayit moom dafa am yu koy waral. Nit ki dafay am lu koy gàllankoor ba du mën a jot li mu war a jot. Waxuma la kayit dong, waaye nit ki bu xasee am gàllankoor, waxuma la kayit képp, waaye lu mu lekk sax mën naa dem ba jafe ko. Te loolu li koy waral mooy gàllankoor yooyu, cat dana ko waral, ak def-def mën na koo waral, dëj nit mën na koo waral. Waaye yooyu yëpp lu mu ci mën a doon, buñ jokkoog nit ki lañ koy wax, bu ko defee, buñ ko joxee lañ koy jox, bu déposé ñu may ko kayit ci kàttanu suñu borom.
Bi am na boo xamante ne moom xam naa bu du ma doon laajoon ba dem tamit laajuma la ko, xëy na nit ñi dañuy tax laaju ko loolu. Li bëri ci réew mi mooy feebar bi nga xamante ne moom mooy néew kattan. Léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante ne xale bu ndaw néew kattan, ndax am loolu tamit néew kattan naka nga ñu ci dimbalee?
Néew kàttan moom ñaari mbir la, mooy koo xam ne daa foowee boppam ba lii tax mu am kàttan wàññeeku, wala koo xam ne da koo dab, maanaam dafa nekkoon nit ku judduwaale ak, waaye benn dong mooñ ci jaaxal mooy ki nga xam ne dafa judduwaale wut kàttan. Ki ko judduwaale wut képp moo ñu jaaxal, waaye képp koo xam ne néew nga kàttan, mooy li ma waxoon, nekkut loo xam ne dañ naan la demal ba lii, déedéet. Soxna saa nga fa, nga ne waaw, ñu ne la ñëwal, nga ñëw ñu jox la nga dem. Boo eggee, boo xëyee, boo julee fajar ba noppi woo ma téléphone. Kàttan moom, waaw, kàttan moom képp koo xam ne néew li nga ko ba egg ci mu wàññeeku, boo ñëwee bu soobee Yàlla da nga sant, da nga sant.
Ah, loolu tawféex la, maanaam loo xamante ne ci daar daar lay doon. Kon jàpp naa ne loolu moom ah.
Moom ku fi ñëw bala ngaa génn ci buntu kër bii da nga yëg ne am na lu dooleeku lu ci bokkutoon.
Kon daal Serigne Djily Niang mos xam lañ koy tuddee, ndax xëy na yow mi nga toog fi nga toog te xamoo ko wala jonjontewu leen wala jëflantewu leen, mënoo ko xam. Am na yeneen yooyu yëngu yoo xamante ne xëy na sax xëy na waxtu wi duñu ko may, waaye di nga ñu laalal ci lenn loo xamante ne rek xëy na di nga ñu ci laalal lu jëm ci wàllum bayre. Ndax nit da ngay gis kuy jaay fii, kii di jaay fii, waaye daal da ngay gis ne daal kii dafa mel ne dafa am lu ne ci moom daal, bayre tamit loolu tamit.
Waaw, xam nga maanaam fukki nit bu ñu àndee, fukki nit bu ñu àndee, fukki nit ñëpp ay nit lañ, ñëpp ami bopp ami tànk di dox, waaye am na ci kook dañ koy gis mu gënal leen juróom-ñeent ñëpp. La waral loolu mooy bayre dafa am. Nit ki dafa war a soppalu, dafa war a def ci yaramam wala ci liggéeyam wala ci marchandise am loo xam ne ku ko gis du ko mën a te ñàkk. Am na ci ñoo xam ne sax maanaam palaasu diw buñ fa tegu seen tànk duñu am jàmm, te loolu bayre da koy def. Am na ci ñoo xam ne jëmmi diw buñ ko gisul duñu am jàmm. Am na ñoo xam ne dañuy egg ci gis la sax di jooy, te loolu lépp bayre da koy def. Bayre mooy loo xam ne daal bu xasee nekk ci nit ki ñàkkatul dara, mën naa am lu ne, ndax bunt yëpp mën naa ubbeeku. Ndax nit ki bala mu laa jariñ da lay bëgg. Nit ki ñu ci bari bala ñu laa jariñ dañ lay bëgg, te bayre day def loolu, waaw.
Bari na def loolu, xëy na waxtu wi sax moom moo ñu permettre ñu gën a xóotal, ndax am na yeneen ñu bëggoon a dugg, waaye xëy na lu jiw a jeexul dugg fa. Mu mel ne Serigne Djily nag, place yi nga xamante ne wala boog bërëb yi nga xamante ne mën nañ fa fekk Serigne Djily, ak tey ji ku bëggoon a jokkoo ak Serigne Djily, fan la mën a jaar su weesoo numéro bi di affiché ci écran bi?
Sëñ Djily, képp koo xam ne soxla na ko, mën nga ko woo ci numéro bii di affiché wala numéro bii may joxe, muy 77 596 54 54. Fii laa dëkk yi Touba, yoonu Daaru Rahman, fii ma nekk di Bustaanul Arifina. Képp koo xam ne soxla na sëñ Djily, fi nga koy fekk. Bu weesoo fii, amu faneen fu may nekk.
Ne ko maanaam amul ci yeneen ci région yi foo xam ne da nga fa nekk?
Képp ku ma soxla rek, Touba rek. Touba rek.
Sëriñ Djily Niang mi ngi noonu. Sëñ Djily Niang kenn Sëriñ Touba biir Touba rek. Kon képp koo xamante ne soxla na ko, na ñëw fii ci Touba fekk fi Sëriñ Djily. Li ma wax ni nag xëy na cof la ci moom, parce que waxtu wi moo ñu tënk, waaye am na yeneen yoo xamante ne Yàlla baaxee na ko ba tax na képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga nekk ci jamono te am loo bëgg a jëflante ci moom ci wàllum ñaan, ñi ngi lay wax nga jokkoo ak moom ci numéro bii ngeen gis ci écran bi, wala ngeen ñëw fekk ko fii ci fi nga xamante ne moom mooy këram. Boo dikkee, incha Allah rabbi, Yàlla bu dogalee ngeen toog, yaakaar naa ne sa jaaxle dina faju. Sëñ Djily, ma bàyyi la nag nga daal di tàggatoo ak askan wi ak kàddu yi nga xamante ne amoon nga yéene yëkkati ko te sama xel àggul ci laaj la ko.
Waaw, sama tàggoo dama koy jëmee ci mbindeef yëpp ak mbooleem jullit ñëpp ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp. Mooy ñu xam ne suñ borom noppi na, noppi gim noppi nag ci mbooleem lu mu jëf. Suñ borom amul lu muy jëf di ca delluwaat, lépp rek suñ borom noppi na ca. Nit ñi kat ñoo xamut seen suba wala seen tey, ba tax ñuy soxorante wala ñuy iñaanante wala ñuy yàqante. Dañu xam ne li feek bàyyiwuñu di defante lu ñaaw wala di ko waxante, duñu jug ci di mere suñu bopp. Nañu gën a xam ne Yàlla noppi na ci lépp. Te it yii ñuy wax yépp, li tax ñu koy wax mooy Wolof Njaay day wax ne ñi war a wax bu ñu waxul, ñi warta wax ñooy wax. Ndax kat alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ Yàlla ci côté yépp. Lépp loo xam ne nit a ngi koy wut, suñu borom jox nañu ko. Kon bu ñu taxawee fii di wax wala ñuy wax ak nit ñi, li ko waral mooy ñi war a wax ñoo war a wax. Bu ñu waxul noppi, ñi warta wax wax. Te bu toor wi ñëwee kat, xamuñu ki xam ak ki xamul, ñëpp lañ koy boole. Kon nañu rafetalaat jëfin wi ak wutiin wi ak waxin wi ak defin wi, te xam ne suñu borom noppi na. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. In uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Barakati Cheikhul Xadim.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ko seetaanandoo, ñoo ko dégloondoo, muy waxtaan woo xamante ne jóge na ci jëmm ji nga xamante ne moom lañ dalaloon tey, muy Serigne Djily Niang, kennal Serigne Touba. Yéen a dégg yi nga xamante ne wax na ko di ay njariñ yoo xamante ne moom la làmboo. Kon ni ma ko mën a découvrir moom mooy Serigne Djily Niang géej la. Géej nag kemtalaay ak na nga ci dugg rek ngay tooyee, te jàpp naa ne boo duggee ci biir géej gi ba jaxasoo ak li nga xamante ne moom mooy duus yi, di nga xam màqam mi nga xamante ne géej am na ko. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi bitim réew, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ci biir réew mi te bëgg aajo ju faju wala ngeen bëgg ay ñaan, jokkoo leen ak moom ci numéro bi nga xamante ne moom moo affiché ci li nga xamante ne moom mooy écran bi, wala ngeen dikk fii ci yoon daaru, ñu gën koo xam ci Bustaanul Arifin. Boo leen fi dikkee, incha Allah rabbi, seen aajo dana faju. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ko ñaanal bu baax a baax moom Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi topp ci Rafah TV. Waaye sant tamit Serigne Mourtada mi nga xamante ne moom lañu àndal, Mourtada Fall, sant ko bu baax a baax, gërëm ko, di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon bàyyi xel, di leen wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.